La ñu waroon def boobule audience, wante daal dinañ koy renvoyer. Ñu Lat Diop day desaat prison ba muy amaat beneen bés buñ ko kaleel. Lat Diop nga xam ne ni fan yi la ñu génn, ay avocat ñu ngi doon wax ci état de santé am. Tey le cas Lat Diop, ndax jotul justice bi taxaw ci aussi?
Ah, xam nga, justice bi kat mi ngi def li Ousmane Sonko wax ne comme jàppal dañ ko war a jàpp. Ah oui, justice bi kat mi ngi def li ko Ousmane Sonko sant. Parce que Lat Diop, bu ko kenn fàtte, Ousmane Sonko dem na fi Guédiawaye ne ko daañu la jàpp. Même bu ngeen ko falee maire, dañ ko dindi.
Boo leen di fal, bu leen ko fal.
Bu leen ko fal, ndax bu ngeen ko daañu ko jàpp. Ah, tey ji jàpp nañ ko.
En compagnie de Khadija Mahécor.
Farba Ngom dem na Agnam ne bii mooy nekk candidat bu mujj, jàpp nañ ko. C'est-à-dire Ousmane Sonko, képp ku mu xëbal rek, procureur yi jàpp nañ la. Loolu moom sénégalais bu ne mën ne muy soit muy procureur de la République wala procureur du parquet financier. Loolu de moom defe naa sénégalais yëpp seet nañ ko. Lat Diop ñu bañal ko loolu, man personnellement bettuma, parce que man maa moom bokkoon nekk chambre 42 pendant 60 jours, ñuy fanaan ci benn néeg. Ab mur a doxoon sama diggante ak moom. Mur bu ndaw. Lat xam na la ko fa yóbbu, xam ne c'est un otage politique. Ñe li ñuy def, c'est un habillage juridique, parce que nag Lat lañ ko jóge extorsion de fonds, maanaam da am ku muy laaj xaalis. Waaye sëñ bi ponkal mu ne yàcc yàccara ba Lat Diop man daa laaj xaalis. Et puis
Moom defaat na surface sax moom.
Oh oui, mais c'est extrêmement grave, parce que waa ji jiiñ Lat ne da ko doon jox xaalis. Moom dem yoonam jàpp Lat mi ñu jox xaalis, te nag jàpp ne en matière de corruption moom, le corrompu et le corrupteur, ils sont punis par les mêmes textes de loi. Mais nag li ma jàpp mooy Lat moom, gars yi dañoo loolu c'est un habillage juridique rek. Mais fondamentalement li magistrat yi def mooy def digal ndigal li nga xam ne moom leen Ousmane Sonko sant. Parce que parquet financier moom, pour le moment, li mu gën a fësal mooy di képp koo xam ne Ousmane Sonko xamale woon nañ te ñu am bunt buñ jaar, jang cee jaar pour jàppale.
D'accord, moom mi nga xam ne nii moo di Mouhamed Dieng, ñu entendre ko aussi démb, moom mu waxaat kàddu ya mu waxoon ba muy plainte, moo di da daan ger ki nga xam ne nii moo di Lat Diop, maanaam retourné wul, delluwul en arrière benn yoon.
Mais du dellu ginnaaw.
Di gën a enfoncé ki nga Foofu laa bëggoon ñu bàyyi ko tey mu
Et puis ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ñu bàyyi ko mu ñibbi, ça veut dire que man dama jàpp ne moom ab instrument bu ñu utiliser rek pour sànq, pour defal Ousmane Sonko li mu bëgg mooy jàpp ko. Waaye nag dama bëgg waa Pastef xam ne rek lu loxo def rek loxo mën na ko dindi. Lu loxo def loxo mën na ko dindi. C'est-à-dire lu ñu mën a def ci caay-caay rek, boobu ñu gaaw def ko. Lu ñu fi def rek des na ko dindi.
D'accord, kon mënees nañoo am njort bu rafet ne Lat Diop fële fekki dina fe mu nekk fii ak ay bés.
Ba mu du question de njort, bu ñu dee njort rek, bu dee njort bu rafet moom, li ñu mën a jàpp mooy man dana yàgg ci kaso bu moo Farba Ngom. Parce que nag loolu la Ousmane Sonko bëgg. Te pour le moment li nit ñi seetlu mooy lépp lu Ousmane Sonko bëgg, magistrat yi, procureur yi ñu ngi ko ci jàppale. Kon bu dee njort bu rafet mooy loolu ma la wax, que ne li Ousmane bëgg mooy ñu Lat Diop nekk fa, mooy Tahirou Sarr nekk fa, mooy Farba Ngom nekk fa. Loolu mooy li mu bëgg. Li mu bëgg nag, pour le moment magistrat yi nga ko def. Loolu nag yàgg na fi depuis 1959 60. Nguur yi fi mas a nekk yëpp am nañ seen i magistrat ak seen i policier ak seen gendarme mu leen di jàppal seen i gor. Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia jàpp na ko fi 2 mois avant ñu koy daane moom ci boppam. PAI bi ñu doon am indépendance, Mamadou Dia ak Senghor ànd nañ dal ci kaw PAI, tas ko, ñii ñu exilé, ñii ñu jàpp leen tëj ci kaso bi. Ñuy dox a dox a dox ba suñ jolaay tey ji la yebbonoon ci ni ñu yore réew, di instrumentaliser justice, di utiliser justice pour xeex adversaire, te waa Pastef doon ko bonloo bonal bonal, tey jii moom la ñuy def. Mooy li wax sànq rek, Pastef lépp lu ñu doon bonal dem rek, tey ñu ngi koy baaxal.
D'accord, en tout cas doy na waar. Ñu wax ci leneen, mu di mbirum Moustapha Diop, maire de Louga. Xam nga ne tey lañ koy auditionné ci problème bi dox ci diggante moom ak ki la di Tabaski Ngom, wàllum koppar. Ci noonu nag ay jege ñaaleem ba tey ñu ngi taxaw fañ taxawoon, moo di prêt bi nga xam ne soxna Socé wax na ne daf ko jox toll ci 700 millions amut, et que moom Moustapha Diop daanaka commission ad hoc bi daan nay taxaw pour ñu de lever immunité parlementaire am.
Bon, maa ngi koy suivre d'abord. Bon, Moustapha nag sama rakk la, ñoo bokk bàyyi. Yaayam di sama bàjjen. Donc sama rakk la, sama cousin la. Xam ma li ci biir dossier bi dëggantaan, xaw ma ko. Waaye bu fekkee li ma dégg la, mu ne dañ koo lebal xaalis.
Oui, 700 millions.
700 millions. Loolu moo wax dëgg Yàlla, waree su gis lever immunité parlementaire bu nit. Dañ lebal xaalis.
Mais nee na trésor la jóge.
Ah mais alors d'accord, mais moom moo dem trésor ubbi kees ga jël xaalis bi?
Non.
Quand même, franchement, bu dee loolu moom jër lever immunité parlementaire. Bu fekkee dañ koo lebal.
Bu fekkee da ko foqati, c'est encore plus compliqué. Encore une fois, bon, pour le moment, ginnaaw commission bi dajeegul, amaguñu élément yu ma ci mën a waxee ne def na wala defut. Waaye bu fekkee li ñu wax ne moom la, ne ndaw si neen da koo lebal 700 millions, wax dëgg Yàlla, fa ñu war a dajee du pôle judiciaire financier. Bu fekkee leb la, lebal la, dañu war a dem tribunal du commerce, ñu seet. Bu fekkee Moussa daf ndaw si da koo lebal, ñu seet moratoire bu ñu mën a def pour mu fay. Bu fekkee da koo lebal, mais vraiment lebal moom dëgg-dëgg jarut li immunité, lever immunité parlementaire. Maintenant bu fekkee ndaw si daa jële xaalis trésor, kon moom boobu moom beneen mbir la, détournement de deniers publics la. Bu fekkee xaalis ba da ko jox Moustapha Diop, ah, wax dëgg Yàlla, jàpp ma ne Moustapha aussi boobaa warees naa lever, parce que nag néewaa na Sénégal yoo xam ne de bu nit génnee 700 millions trésor, bu leen ko lebalee duñ ko jël. Kon ne Moustapha Diop yi daañu bari. Ok, waaw, une inspectrice du trésor jox la xaalis, nga jël ko, ñu jàpp la. Ah, loolu de moom, wax dëgg Yàlla, ba maintenant nañ xaar nag rek ba xam fu wànneen di mujjee ki bët.
Su amee, da nga jàpp ne li ñu wax bu amee raisonnable wala?
Ah, mais bu fekkee daf ko lebal kay, nañ lijjanti mu fay ko rek. Mais loolu war a si sax lever immunité parlementaire, waxuma nag di ko ci poursuivre. Fekkee bor la te man li ma pour le moment li ma dégg mooy ndaw si neen da ko lebal. Ah, waaye na sëñ bi ku la lebal xaay, loolu lu ci yoonu justice, en tout cas lu ci yoonu parquet, pôle judiciaire financier.
Man mii sax su ma lebaloon ma jël.
Parce que boobaa vraiment, parce que Moussa moom liggéeyul trésor public, moom ministre la nekkoon, nekkatu ko léegi, maire Louga la. Maintenant bu fekkee maire Louga mën naa weñ loxob nit ba mu di ko jox xaalisu trésor, kon boobaa waa trésor ñoom ñu war a xool seen bopp, parce que de façon moom gëw ma ne daañu gis foo xam ne Moussa Diop un moo jël xaalis bi jëlee ko trésor. Loolu moo amut, parce que bu doon amoon dañ naan da ko moom daa jël, daa détourné deniers publics. Waaye dañ ne nit ku détourné deniers publics moo ne dama ko lebal Moustapha Diop. Ah, kooku nag man vraiment, wax dëgg Yàlla, jàpp naa war a sujee lever immunité parlementaire. Et vraiment je demande aux députés qui sont membres de cette commission là, bu fekkee loolu rek mooy élément bi ñu am, ñu bañ a lever immunité parlementaire, parce que buñ ko woo mën naa wujji. Ah, buñ ko woo à tout moment mën naa wujji. Bu demee ne leen ma soit damaa lebal, danaa ko fay, nangam nii laa ko bëgg a fayee, ñu signé moratoire. Bu fekkente ne vraiment nag nee na lebaluma ko, wax contre wax la rek, ndaw si moo war a indi preuve yu mu wane na daa lebal Moustapha Diop xaalis.
Tey koppar bu baree noonu, ndax jotul aussi, bon, parce que normalement kuy jox xaalis bu passé 20 000 dafa war a am décharge. Koppar gu toll noonu amul benn traçabilité, ndax jotul?
Normalement sax xaalis boo war su ko jox ci saako di ko jox nit. 700 millions moom ci chèque la war a doon. D'abord c'est une infraction que ndaw si moom déjà commettre na infraction. Jox Ah oui, def na infraction ba pare déjà, dafa de jox xaalis liquide, maanaam 700 millions nga jox ko nit.
Non, moom mu nga foofu muy
Non, xaalis moom ci chèque la war a jaar. Bon, dañuy 700 millions warul mën a jóge ci trésor ñu def ko ci saako jox ko nit. Non, franchement c'est trop léger pour man. Maintenant bon, pour le moment ginnaaw xamaguma lan moo nekk ci biir dossier bi nag, parce que nag li may doon mbokk Moustapha, muy sama rakk, di sama cousin, di sama doomi bàjjan, bu nekku ci dëgg dama naan boobaa dama naan nekku ci dëgg. Mais pour le moment élément yi ñu teg sama kanam, gisaguma ci lu war a tax ñu lever son immunité parlementaire, parce que néewuñu daal détourné deniers publics, dañ ne dañ koo lebal xaalis boo xam ne xëy na détournement deniers publics. Je crois que loolu war a sujee lever immunité parlementaire.
Effectivement, d'accord. Ñu àddu ci beneen ponk bi la yoon, wàllum convocation Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ne ni yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko ci le président de la République ba ñu daal di koy teg loxo, tëjoon ko 2 weer ba 3 weeru kaso, mu génn ak it mu retrouver liberté am. Ahmed Suzanne Camara moomee daan nañ koy convoqué waat wàllum bi la yoon nag ci dossier Didier Badji ak Fulbert Sambou. Daan ne xam ne mënees nañoo wax lépp disparition ba mu des bu Didier Badji ak Fulbert Sambou, ndax ñooñee dañ leen faat. Loolu tax ñu daal di koy convoqué tey. Dossier Didier Badji, ndax jotul képp koo xam ne nii da nga ci àddu nga mën ci andi ay preuves yu leer aussi?
Oui, d'abord bon, Didier Badji ak Fulbert ay sénégalais lañ. Ay doomu Sénégal lañ. Am ndey ak i baay, am bokk. Xëy na sax peut-être mën na bàyyi nañ fi njaboot. Je crois que seenu faatu ak ni ñu faatoo. Ah, sax la seenu, parce que kenn ki moom wër na daa faatu. Kenn ki moom la ñuy wax disparition, parce que gisuñu néewam. Que nit ki tàng gisuñu néewam, am na délai bu mu war a toog ñu door a wax ne daa faatu. Kon loolu moom lu tiis wu bu méttee métti la. Seen mbirit liyewul ak li xewoon ci réew mi, en tout cas directement diggante maanaam caay-caay gi waa Pastef doon wote, yëguñu ci, waaw, yëguñu fuñ ci laale. Li am solo mooy dama jàpp ne nag état bu Sénégal War naa def tout son possible pour que nit ñi xam lan moo faat ñaari gendarme yooyu.
Ah bon?
Waaw, loolu moom dafay état bi da ko warlul Sénégalais yi. Parce que d'abord, il faut pas l'oublier, ils étaient membres des forces de défense et de sécurité. Kon ñooñu bu leen dara dalee wa maanaam état bi yor na àq, yoral na àq Sénégalais yi pour wax leen ñii lan moo leen dal. Yoral na àq njabootug ñooñu wax leen seen mbokk moom, seen mbokk yooyu dem ki faatu ak ki réer, lan moo waral loolu am. Je crois que c'est une obligation. Maanaam nag lépp information boo xam ne mën nañ ko amee ak fu ñu ko mën a amee te mën a leeral lii, pour man loolu lu baax la. Li ma du d'accord rek mooy ñuy def ay règlement de compte pour lu ku cee wax rek ñu jàpp la. Déedéet, ku cee wax nañ la woo déglu, fekk da nga am élément yu tangible yoo xam ne mën nañ caa jaar pour mën a def enquête bi gis dara. Wàññiwul dara. Bon, je crois que du Suzanne rek lañ ci jàpp, lañ ci woo. Am na ci keneen kuñ ci woo. Waa ju sant Sall xaw ma. Mais kooku bañ ko waree doyee, parce que dégg naa fi mu naan daa am gendarme yu ñu dugaloon ci ab bërigo sotti ci xaw ma huile bañ seey ci biir palais bi. Je crois que bañ ko waree woo yàgg na de. Xëy na procureur ba Ibrahima Ndoye da koo déggul woon. Encore une fois, googu wet moom du ma ci mën a sori parce que xam nga bakkan doomu aadama dafa fort. Te man sénégalais bu ndoog dal bu ne ak foo mën a dëkk ci réew mi, dama lay jàppee comme sama doomi bopp wala sama frère bopp. Encore une fois, loolu dal ñaar yooyu lu metti la. Metti na ci ñoom d'abord, mais metti na ci aussi seenu njaboot. Je crois que metti na, war naa mën a metti aussi ci peuple sénégalais bi. Lépp lu war a mën a tax ñu xam mbir moom lan moo koy indi, gouvernement bu Sénégal war na ko def. Je crois que loolu bokk na ci liggéeyu justice. Loolu rek laa ci mën a wax.
D'accord, mais convocation moom Amath Suzanne Camara, ndax jàppoon ne mën na ko jural leneen ba mu Génnee kaso yàgg.
Bon, non. Non, bu fekkente, je crois que dans ay, parce que il faut pas, c'est le factuel mooy ba Didier ak Gilbert, kii gaañu na, kii réer na. Effectivement, képp koo xam ne peut-être jàpp wax nga ci ay, c'est normal que justice woo la pour laaj la ba xam lu mu doon. Li ñu bañ rek mooy ñu utiliser loolu pour jéem a faagaagal un adversaire politique. Mais en tout état de cause, li ma jàpp ne moom la gouvernement bi war a def, rawatina notamment la justice pour être plus précis, mooy lépp luñ mën a def pour que ñu xam ki réer la lan ci lu tax mu réer ak ki faatu lan moo tax mu faatu. Je crois que buñ ko xamee rek mën naa moo gën ci réew mi daal, moo gën ci réew mi.
D'accord, en tout cas waxtaan bi am na solo, wax amoon na solo lool. Waxtu bi daal dinay jot, romb nañ ko tuuti sax. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Pape Moustapha Diakhaté, mbégte.
Waaw, may it maa ngi lay
doon bokk ak yow plateau bi. Damay bañ nag wax loolu ba nga sonn.
Non.
2 heures moo jot.
Non, man moom wax dëgg Yàlla bu ñu mënoon a yokkaat, ci mënoon a yokkaat 3 weer ci kanam te yow di ko woor, man ma woor ko parce que.
Ah waaw, 3 weer, 3 weer de bëriwul moom.
Non, ñett ban bu ñu doon woor ba sax man woor moom dafay loo xam ne dama d'abord damaa teel a woor te koor dafa baax trop ci nit.
Baax na moom.
Dafa baax trop ci nit. May fàttali sama mbokk yi rek ne koor moom, maanaam yendoo woor ba fanaane lekk ba doo mën a nelaw, loolu amul njëriñ. Parce que nag koor moom li ko tax a jóg bokk na ci, jàpp naa suñu borom moo na ci seet ba xam fan lan toll ci wote. Mais li des mooy dafa baax ci nit. Waaw, dafa baax ci nit. Je crois que même nit ñi sax waruñu woon di xaar sax weeru koor rek ñu door a woor. Je crois que lu baax ci nit la. En tout cas boo koy dund di ngay xam ne d'abord li nga ci yëkk a jàngal mooy da ngay moom sa bopp ci bëccëg. Waaw, parce que Sénégal dañoo fonk ndékki, añ, reer, alors que yu mel noonu jàpp naa ne koor waroon naa tax buñ ci jógee ñu bàyyi ko. Parce que nit moom boo ndékkee añ mën nga caa war a yem ba ëllëg sax. Encore une fois, vraiment maa ngi ñaan Yàlla koor gi ni woon Yàlla nangu suñu koor. Et puis voilà, may jàmm réew mi. Te Yàlla gaaw noo tàggale nguur gu ñu soo amul solution gu yor réew mi, waaw.
Mbaadu.
Waaw, non, bien sûr, ñi bis bi lu ñu fi gën a yàgg gën a yàq réew mi. Waaw, noonu xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
Mbaadu 4 ans yi des ñu kii rek.
Oh, musiba Da nga naan 3 ans, parce que benn at moom jeex na, beneen at bi élection la.
wala.
Donc 3 at leen dese.
3 at moo des.
3 at leen dese.
Xale bu góor ba daal, xale bu góor ba nee na projet bi daal xiif la, ñun ñëpp a xiif. Loolu la wax de.
Bu ñu yemoon ci xiif rek mu baax. Bu ñu yemoon, dama ne Pastef moom bu ñu tàggoog ñun ba pare sa kii ndaak ku daan joxe asaka da nga yalwaani. Foofu la nu Pastef jëme.
Yàlla bari na sutura.
Ah waaw.
Yàlla bari na sutura.
Yàlla bari na sutura dana ginnaaw seetaan noonu ba saay saay yi jël réew mi. Ah, lu nu dal nan ko teg suñu bopp te bàyyi Yàlla. Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox dig daje mardi incha Allah.
Nga teewaat fii ci waxtaan waxtaaj ak ADF, di remercier toute daanaka l'équipe, daanaka nos fidèles et amis internautes, Marie-Jo Kane, Tyler Dardem, Babacar Ndir, Mamadou Lamine Diawo ak it Aram Diallo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Mamadou Ngom, Talla Niang, Yacine Fall. Yacine Fall bi ban la mi yor suñu wàllu diplomatie wala. Maa ngi Petit calibre.
Petit calibre. Waay waay, yàlla, Pastef.
Démb de wax na mbirum solidarité deux fois.
Pastef ñu ngi leen gàccaal yow, ay Doudou Thiam, ay ñoom Ibrahima Fall, ah, ba ci ay Ismaïla Madior Fall. Ñu xëy xëy tegal nu fi kii muy dinu teg gàcce. Buy wax da ngay rus, da ngay defee ne élève CP1 la, franchement.
Te kat ñu ngi ko doon ndamoo naan dafa dégg anglais, dafa dégg
Oh, déggul dara, di doon lobby rek, déggul dara.
Man mii sax mun naa assurer diplomatie.
Déggul dara.
Ne ko man mii sax xam naa ne mun naa ko assurer, te xam naa ne Mun naa ko def bu baax a baax.
waaye déggul dara. Parce que fa nu yeb rek. Parce que le ministère des Affaires étrangères mooy la fenêtre du Sénégal, c'est-à-dire adduna bu ñuy gis Sénégal, ci moom la ñuy gisee. Waaye sëñ bi, ku gis kii di gis Sénégal ci moom, da nga xeeb waa réew mi. Moo tax suñu mbokk yi africains yi fi ne tegu ñu nu fenn, dañuy teg di ree naan waaye yéen lii nu mu leen dale. Bon, man leen nag, ñi ma ciy waxal na man leen nag, il faut pas se moquer de nous, parce que nag réew moo xam ne Bassirou Diomaye Faye mooy président ba Ousmane Sonko premier ministre, bu ñu amee Yacine Fall premier ministre des Affaires étrangères, daw ba rëq.
Xanaa.